Moussa ci histoire, boo delloo ci histoire yonente yi, Salawatullahi alayhim.
Amiin.
Yonent Yàlla Moussa, ban kàccoor la gënoon a dajeel mu gën a siiw, ëpp doole Firawna?
Waaw.
Pourtant jamono jooju képp ku doon buur, Firawna la ñu lay woowee. Te tout le monde pense que benn Firawna moo am, mooy bi daje woon ak yonent Yàlla Moussa époque jamono. Parce que moom la Yàlla nettali histoire am ci Alxuraan. Ok, li tax ma jël exemple boobu mooy Parti socialiste bi mu daanu l'an 2000, minimum minimum bi muy waaj a daanu, créé na ñaari parti ba ñett. Union pour le renouveau démocratique, Alliance des forces pour le progrès de Moustapha Niass, muy AFP.
Dëgg la.
Après bi mu daanu, mu créé RP bu Abdourahim Agne, xawma PR. Mu créé sur Abdoulaye Mactar Diop. Li mu créé ci ay parti, kenn xamul nu mu toll. Li mu créé ci ay mouvement, kenn xamul nu mu toll. Ñu dem ba ci biir, manque de démocratie bi néewaloon doole parti ba continuer di régner ci parti ba. Ñu dem bay tuuma la tante ay tentative d'assassinat, ñu jàpp seen ay ndawi parti, leen dugal kaso, ay ñoom Bamba Fall, ay ñoom Babacar Noël Seck. Barthélémy Dias ci beneen côté, du ñëpp ñoo ko doon défendre, am ñu ko doon tayle tey mbubboo ak rewandem ni xale bu neexut a défendre la. Ñu dem ba ci biir, gis-gis yi safaanoo. Bu Khalifa Sall ak bu Ousmane Tanor Dieng. Khalifa Sall créé Taxawu Ndakaaru bi doonul parti, slogan la woon pour bokk ci élection, et ci la gagné maire bu Ndakaaru ci jamonoy nguuru Abdoulaye Wade. Ci jamonoy nguuru Abdoulaye Wade la Khalifa Sall gagné maire bu Ndakaaru.
2009.
Ci taxawaayu, ci slogan wu Taxawu Ndakaaru.
Taxawu Dakar.
Boobu ñu ngi ci opposition bi. Kon nekkatul ni moom bi muy gagné dëkk bi gën a jafe di capitalu Dakar, gagné wu ko woon ci bannière Parti socialiste, parce que arrangé wul woon Ousmane Tanor Dieng. Comprendre nga? Kon PS boobu xëy na ba illaa yu muy diini turu Parti socialiste dafay egg. Xam nga moo tax? Parce que parti la bu am patrimoine, am ay bien fii ci Dakar. Seen maison du parti bii, boo gisee parti yu bëri yi nekk, saa boo yëgee pouvoir, pour bañ ëllëg sa parti dee, da ngay gaawantu ut benn permanence bu baax, bu cher, nga tabax ko, bàyyi ko fa. Quel que soit ak lu mu metti metti, dina am ñu des di accaparer bien yooyu, di ko garder, di ko téye, parce que seen avantage la. Parti socialiste tey fii Total bi nekk, Total bi dend ak Massalikul Jinaan, jàkkaarloog Elton bi, ci suufu maison des partis la bokk. Dañu ko dagg, amoon na coow jaay tayle, dañu ko tayle, finalement foofu la ñu mujj. Pour quelques années ñu koy exploiter, mu indi ay retombées ci suufu ci jibay Parti socialiste. Kon parti boobu mënut a dee financièrement, idéologiquement, mais côté militantisme ak côté doxalin dafay dee. Dootu am doole. Loolu mooy li sabab dañu xam ne ñu mujj doon bépp nguur gu fi ñëw ñu ànd ak yow. Noonu nag ñi ànd ak nguur la jamonoy dox di dox di dox ba un jour mun na ñëw candidat ñëwaat boo xam ne ci ñoom lay bokk, mais candidat buy gagné ay élection lay doon. Loolu mun na dekkalaat Parti socialiste. Mais laa nii ci tas rek, Babacar Diop ci la jógee. Khalifa Sall ci la jógee. Bamba Fall mi kenn xamul fu mu bokk léegi ci la jógee. Ñi jóg ñaata ñoo jógee Parti socialiste?
Bon, bari na.
Dafa dem bu jur ñoo xamante ni bi amatuñu couleur. Tey Bamba Fall fu mu bokk?
Ah, ñu ngi ne Benno, ñi ne APR, kenn xamul daal.
Gëm sa bopp la gagné Médina.
Bañeeru gëm sa bopp.
Bañeeru gëm sa bopp la gagné Médina. Di wuyoo Parti socialiste. Ngege naa yoo Khalifa Sall tey mu wéttali Macky Sall ca palais ba. Fu mu bokk? Ban couleur la am?
Kenn xamul.
Benn loolu mooy problème mu parti yi mag yi. Tey Parti démocratique sénégalais ku ko jiite?
Ci li ñu wax Karim.
Karim Wade ak
Ma nga doon
ci réew naa.
Mooy A, mooy B, mooy Z, mooy C, mooy D, mooy E, mooy Karim mooy A ba Z. Te parti bi war na am ay structure. Ñu santoon Saliou Dieng pour mu yeesalaat ko. Ci tànnatiifu Saliou Dieng tax ñu bëri ci biir PDS démissionné. Liñ ci namm ñoo ko xam. Ñu dem ba amnistier Karim, mu war a bokkaat ci élection.
Saliou Dieng continué waat même tâche bi mu nekkoon, bay joxañ baaraam ñu mel ni ay ñoom Woré Sarr. Nga xam ne bi ñuy nekk ci parti bi ak li ñu liggéey ci parti bi, tey ñu xamul ñëpp ñuy lion yu parti bi ci wàllu xam-xam, ci wàllu vision, ci wàllu doxalin, ñu bëri Saliou Dieng tooy na seeni laaf. Kenn xamul lan moo ko sabab. Parti boobu mun na bañ a dee itam, ndax seen siège bi nekk fii ci VDN bi, patrimoine la boo xam ni parti mun koo am di dee.
Duñ ko bàyyi mu suux.
Duñ ko bàyyi mu suux. Quel que soit, est-ce que nag ci loxoy njabootu Wàdd lay mujj wala du mujj ci loxoy njabootu Wàdd? Foofu la question bi nekk. Parce que xam nga parti socialiste, Abdou Diouf moom ko woon, Senghor ko moomoon. Mais tey bu tey ki ko jiite Louga la dëkk, ki xëcc moom njiit la Serigne Mbaye Thiam Saloum la dëkk, kon nekkatul parti Joal. Boo gisee li tax mu wax loolu mooy fokk ñu xam ni ñi nekk ni Karim Wade ou Karim Wade wala dara du am, ñu xamal leen parti bi bisa ngay ñëw du mujj sax ci loxoy ñi sant Wade. Parce que loolu mooy moomeelu politique. Waa APR fii la ñu tabax seen siège, parce que Macky Sall calculé na bu baax te bëgg na bàyyi ay empreinte am moom itam. Ëllëg APR, ku sant Ndiaye mën na koo jiite, ku sant Diop mën na koo jiite, mais quel que soit siège APR bu Macky Sall ngay dégg mu def ko ci tali Wakaam bi fii jigale bi bëgg a dee nii ci wetu buntu siège Dakar Dem Dikk. Foofu la ko def. Kon nga xam ni am na ci parti yoo xam ne bu ñu yéegee pouvoir dañuy tabax luy des di dundal seen parti, dañuy politique pour ñoom marqué seen tur. Moo tax ma ne ñii di pënd pënd lu ñu naan dañuy teggi wax mu ko Macky Sall. Macky Sall du seen morom benn yoon. Moo leen ëpp doole, moo leen dàq politique, moo leen gën a yeewu ci politique, moo leen ëpp fit, moo leen ëpp courage. Te nag Moussa, Macky du commerce ci politique di perte. Macky du jënd mukk ci politique di perte. Moo tax man la amnistie bi ngeen di wax ci Karim Wade, ci Khalifa Sall, c'est à revoir, parce que Macky du jënd ci politique di perte. Gis nga parti yooyu yëpp nga wax nag, Moussa, bëgg ak bañ, fokk ñu nekk parti al toppe. Bu ñu nekkul parti al toppe, duñ ci génn ci duñu dund. Muy parti socialiste, moo xam muy PDS. APR foofu lay mucc, parce que APR bëgg ak bañ fii ak déwén, fii ak njeexit, ñu ngi ci mois de septembre 2023.
2023.
Bu ñu Yàlla dimbalee ñu am ay élections présidentielles. Septembre 2024, APR minimum minimum dina jur ñetti parti politique.
Dafay tas.
Tey PDS mu daanoon leen, ñaata parti politique la jur? Omar Sarr amul partem, ñoom maître El Hadji Amadou Sall am nañu seen parti.
Mais nii mu nekkee ci pouvoir bi rek juróogum na ko, ndax Aminata Assome Diatta bi fi yoroon ministre du commerce génn na, samp na ndëndëm.
Déjà.
Ak ñeneen ñuy wax d'ailleurs.
Ñeneen.
Déjà. Mame Boye Diao mi di déclaré, xam nga ni bu APR daanoo mooy loolu.
Aly Ngouille Ndiaye nag.
Beneen bi ci des, Aly Ngouille Ndiaye moom dafa amul mouvement.
Amoon na mouvement déjà.
Léegi boo dajalee yooyu yëpp nag, question bi mooy question ba ma posé woon nag bu yàggoon na yàgg ba Macky Sall ne du ma doon candidat. Dama leen waxoon leen yéen waa yéen Benno Bokk Yaakaar, yéen kan moo leen wax ne ñun waa Sénégal yéen la ñuy far? Ñun kan moo wax ñun waa Benno Bokk Yaakaar, ku leen wax ñun waa Sénégal yéen la ñuy fal? Ba ngeen di précipité, ku nekk naan maa war a doon candidat. Léegi bu ñu leen falul nag? Et pourtant sénégalais loolu la xam, wuurul ñu falaat leen parce que ñu ngi xaar seen bilan.